Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm ju bëree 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 bëri. Waaw, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi xam ne moo fi toogal Sëriñ Touba ak njabootu Seex Sëriñ Touba gépp. Di ci teg sëñ Modou Abib mi xam ne moo fi nekkal Seex Abdoulaye Mbàkke borom dër bi ak njabootu borom daaru gépp. Nuyu Seex Abdou Mbàkke sëriñ Seex Daaru Rahmaan ak rakkam yépp. Leen wax na man la Soxna Faat Sekk, ñu may wooye Cekka, may taalibe ci kër gi. Kër gi nag ñun waa Taïba Cekkeen yàgg nañ ci, ndax ñun waa Taïba Cekkeen ku ci xam ku ne xam na ne ñu ci bëri sëñ Abdou Mbàkke moo nekkoon seen sëriñ. Ba nëga ni Seex Abdou yi sax dafa bëri Taïba Cekkeen. Soo demee Taïba Cekkeen da nga fay fekk ñu naan Seex Abdou Marème, Seex Abdou Mayasin, ah Seex Abdou Ndaam Xadi, ñun ñëpp sëñ Abdou Mbàkke lañ leen tudde. Ci ñooñu seeni baay ak sama baay ñoo bokk ndey, ñenn ñoo sama baay bokk baay. Kon ñu waa Taïba Cekkeen yàgg nañ ci kër Seex Abdoulaye Mbàkke borom dër bi. Waaye bi loolu weesoo tamit, man sama néegum ndey dañoo yàgg ci kër Seex Abdoulaye Mbàkke borom dër bi, ndax soxna May Kebe mu jur sama borom kër muy Seex Abdou Ndiaye, sëriñ Abdou Ndiaye, ak soxna Boussa Kebe muy jur sëñ Ahmadou Rafael mu sëñ Fall, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Ak ku ñuy wax soxna Jee Kebe. Soxna Jee Kebe moom la sëñ Seex Ñang yoroon. Sëñ Seex Ñang ku ne xam na ko, doomi kër sëñ àll, doomi sëñ àll miim Ñang la. Sëñ Seex Ñang ab taawam sëñ Seex la ko tuddee, muy Seex Ñang. Waaw, am na doom ji tudd Abdou Ñang, sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi, ku ñuy wax Abdou Ñang, ak ku mu tuddee sëñ Modou Habib. Moom sëñ Seex Ñang moom moo yoroon soxna Jee Kebe mu nekk Daaru Rahmaan. Ba mu nekkee Daaru Rahmaan, soxna May Kebe fa la nekkoon, rakkam bokk ak moom ndey ak baay. Ba soxna May Kebe moom Yàlla dogal jox ko sëriñ Baay Ceerno Njaay mu jur sama borom kër. Ñoom ñëpp Daaru Rahmaan lañ nekkoon. Soxna Safeetu Ñang mi jur sama yaay it daawut jóg Daaru Rahmaan, da daan jaabante diggante Kayal ak Daaru Rahmaan lu bari, di ànd ak sama waajur wu jigéen muy soxna Maam Jaara. Sama waajur wu jigéen bi muy jébbalu ci Seex Abdoulaye, nee na booba amut sax 10 at yu mat. Boobu Daaru Rahmaan la daan dem. Bu demee mi ngi ànd ak ñoom soxna Assu, soxna Faat. Waaye nag li ma ci dugal mooy sama borom kër Cheikh Abdou Ndiaye, ndax ku ne xam na ne sama borom kër Daaru Rahmaan la, ndax moom Daaru Rahmaan la gënee àdduna. Baayam nekkoon fa di sa baay ci Sëriñ Ceerno Ndiaye. Kenn ku ne xam na lim doon ci Cheikh Ibra, ndax waajuram mu jigéen mooy taaw Cheikh Ibra di soxna Fat Fall Seex, waaye dafa bàyyi lépp ànd Cheikh Abdoulaye Mbacke. Foofu la sama borom kër gane àddina, Cheikh Abdoulaye tudde ko boppam. Waaw, sama borom kër it Yàlla boole ko sëriñ Cheikh Daaru Rahman, ndax man mii sama taaw keroog ñu koy tudd ci Kaolack, sëriñ Cheikh Daaru Rahman moo ànd ak Baye Thierno Ndiaye ñoo tudd ko. Kon xam ngeen loolu du asaar, jóge Touba Daaru Rahman ba Kaolack. Ah, ñuy deme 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 dem ba doom jooju mu tuddi woon, Yàlla def sëriñ Baara doomi sëriñ Seex ñëw jëlaat ko dool ko ci kër sëriñ Seex. Ma nekk ci kër sëriñ Seex 87 nag laa njëkk a ñëw ci sëriñ Seex Daaru Rahmaan, ànd ak sama borom kër ñëw siyaare si ko, yendu fa ba ngoon ma dem togaatub diir ñëw fa àndaat sama borom kër. Mu di ko xool ba ci yàgg mu ne ko: "Kii de boo ko defaloon bitig ci kër ga dina baax." Xanaa booba gis na ne war naa maa def dara daal, war na maa yëngu. Moom sëñ Seex moo wax loolu. Yàlla def nag cofeel gi sëñ Seex amoon ci man, ah, mu di ko doxal sama digg ak moom. Waaw, ndax sëriñ Seex dama ko daan yëkkati, dama yëkkati sama téléphone sax di ko woo. Mbàkke sama borom kër dama daan wax ne ma: "Yow de, sëriñ Seex mi nga ñemee woo, man ñemewu ma koo woo." Dama daan yëkkati sama téléphone, soxla bu ma am woo ko, ba ne ni sama numéro baa ngi sama téléphone. Mu di ma jàppale ci saaya, di ma jàppale ci baatin.
Bëgg ma lool, lu ma jaaxle dem ci moom. Sëñ Cheikh nag li tax ma bëgg ko, dafa toogoon toogaay boo xam ne bu Sëriñ Touba ñëwoon, sëñ Cheikh Mbacke du defaraat ab toogaayam, ndax la neex Sëriñ Touba neex Cheikh Abdoulaye Mbacke. Ku ne xam ne sëriñ Cheikh Daaru ci la nekkoon, jaamu Yàlla ak liggéey ak yar ak njabootam. Macha Allah, njaboot gi mu fi bàyyi yar na leen ci jaamu Yàlla, yar na leen ci liggéey, kenn déggu leen ci dara lu naqari Yàlla. Du liggéey Sëriñ Touba rek ak nekk ci la seen waajur wa nekkoon. Sëriñ Cheikh boo ko jubee day mel ni gaynde ba kenn ñemewu ko, waaye man de xaw ma woon loolu. Wax dëgg Yàlla, man su ma ko jubee day te bëre jiital ma ba ca biir, mu jënd ay teraanga dafa jox ma, jënd lu sedd jox ma, ñaanal ma. Ku ma fa yóbbu tamit noonu la lay def, ku ma fa yebalit bu ma ko wooyee sëñ Cheikh noonu la lay def. Wax dëgg Yàlla, man xaw ma woon loolu, moom xaw ma ko woon ci moom daal. Wax dëgg Yàlla, man de li ma metti sëñ Cheikh mooy woon ginnaaw gi ma teel a woon ginnaaw, ma am ci mbetteel lool. Ndax su ma sañoon sëñ Cheikh Daaru Rahmaan dafay nekk junni at, moom laa ko daan ñaanal, waaye nag lii moo neex Yàlla. Man bi ma ñëwee màggalu Daaru Rahmaan gisum ñu ne ma sëñ bi màggal si wut màggal googu, damaa mel ni ku tàggoo ku ànd ak xelam, ndax damaa xam ne màggalu Daaru Rahmaan sëñ Cheikh musu ko wuute. Ma ñëw ne ana sëñ bi, ñu ne sëñ bi màggal si wut, fekk nëbb nañ ma feebaram, kenn waxuma ko. Fu ne dugg naa fa nag laaj sëñ bi lu ko tee màggal si, ñu ne ma sëñ bi day dallu rek, tane na, dafa génn. Ma yëgee ne ah, dëdd na àdduna, am lu ma metti rek, metti li ma jooy sëñ Cheikh Daaru Rahmaan. Ah, xanaa sax jooyu ma ko sama waajuru góor yi xam ne moom laa ñàkk, muy El Hadj Thierno Seck bi ma jur. Sëriñ Tuubaa xam na ne li ma jooy sëriñ Cheikh jooyu ma ko ko. Waaw, ba nëgë ñi damay jooy sëriñ Cheikh, ndax damaa xam njëriñ li sëñ Cheikh daan jëriñ doomu aadama yi. Waaw, daan jëriñ doomu aadama yi ak jëriñ li mu daan jëriñ taalibe sëriñ Tuubaa yi ak ni mu téye woon Daaru
Moom jaamu Yàlla ak liggéey lay boole toog fa këram, maa ndoog ragal Yàlla am ngor fonk waa daaru. Moo doonu baayam ba Abdullahi Ibnu Xadim, moo doonu mbaaxam ga ak noppem ga yem daaru, moo doonu njàmbaar ga ak nangoo liggéey ga ca moom, ak fitwa ak jom jamaayem Seex borom.